الحمد لله ذي المنن والعطاء، كاشف البلاء وتوالي النعماء، ونشهد أنه هو الله لا إله غيره وحده لا شريك له، سبحانه مجيب الدعوات وغافر الزلات. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله أجمعين. Bokki jullit yi, gannaaw ba ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah. Mooy li nga xam ne ku ca teg tànkam te teggiwu ko, lu mu dugg dana ca génn ci jàmm te du xam la ko ca génne lu mu. Lépp lu nit ñi di wërit di ca sonn, su teggiwu tànkam dana ko fekk fam nekk te xamut, du xam fu mu jóge. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci àdduna ji nga xam ne ci lañu nekk. Yàlla mi nu ko gën a xam fuuf, xamante wunu, xamandoo wun ko ak moom. Moo ko bind, andi nu fi, te am lu tax mu andi nu fi. Moo nu wax ne fi nit ki di amee kàttan, fi nit ki amee kàttan, diir bu gàtt la. Diir boobee bu xasee ba weesu, su fekkee mu jagaloon diggante bii may bëgg a wax, lépp mën naa baax. Waaye su ca tarxiisee ca fenn, noppi naa baax, ndax la wéy du dellu si waat. Nee na na ngeen xam ne dundu àdduna gu gàtt gii, kon am na geneen dund gu gudd. Dundu àdduna gu jege gii am na gu sori ci ak dégg, te li dox diggante nit ki ak foofa tuuti la. Day mel ne ku dugg ci néeg bi, fel rido bi, jàll ci néegu sarale ba. Nee na juróomi yëfa ko tënk. Am na lu ñuy wax laib, lahwu, zina, tafaaxur ak takaasur. I'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad. Ka ko doon taawil nag te fekk ak déggam ñu bari mën nañ caa dégge, daf ne juróomi yëf yooyu daf koy séddale, daf koy def juróom-ñett yoon. Juróom-ñett ba muy juróom, 40 lay doon. Juróom-ñett ba muy juróom yoon, 40 lay doon. Mu ne nit ki juróom-ñetti atam yu jëkk ci ak dundam ci laayib lay toll, làccantu, di dawal ay mbege, di dawal ay pono, di daw ak a dikk, njoos njoccat. Loolu mooy la am. Bu dee ña tolloog ñoom ca aw jigéen di foye toggantu, wut cin lu ndaw, wut inde su tolloog moom, ba noppi wut doom di ko yor, di ko tëral ak di ko yëkkati. Mu juróom-ñett yu njëkk yi. Su dee juróom-ñett yi ci topp, boo leen boolee yaari juróom-ñett, 16, ci lëhwu lay toll. Lëhwu mooy koo xam ne weesu na kee, waaye tàmbali naa bëgg a dañ kumpa nag. Lu nekk lu ne bëgg ko dañ kumpa, luñ ne kenn ñemewu ko, mu ne ñeme na ko. Luñ ne kenn xalaatu ko def, mu ne moom xalaat na ko def. Ku ñemee yéeg fii, mu ne man. Ku ñemee dugg ci pax mi, man. Toll ci dañ kumpa. Su ko weesoo, juróom-ñett yi cay teg, boo ko boolee 24 lay toon, mooy zina. Foofu moom fa la jaayante bu amut bi di tàmbalee, nga xam ne doo xam lu muy xëy di ko liggéeyi ak di gont di ca dem, waaye foo ko fekk Ndàll su set lay bëgg di sol, mbubb su si xew, mbubb yi xew, waaye mu amagul mbubb mu mag, waaye mbubb sam tollool lay fas yéene bokk ca la xew. Su dee suñ jamono yi ñuy ŋàbb di ci waxee ay soxla, mu bëgg di ca yor ba ca gën, te xëyut gontut, day jaay taar rek. Léeg-léeg sax mu dugg loo xam ne day yóbbu loxo gémmiñ te du tib. Su yooyu at jàllee, juróom-ñett yi cay topp, boo ko booleeg 24, dana def 34, 32. 32 nag moom takaasur, tafaaxur, tafaaxur. Bu njëkk bi mooy laayib, juróom-ñetti at yu njëkk ya ca topp lahu, ya ca topp zina. Ñeenteel ba mooy tafaaxur, war naa am 30 at yu teg. Ana luy doon yitteem? Maa tàmbali fee, maa gaare wata bee, maa dem barab sàngam ak barab sàngam, man lañ tuddee nangam, man lañ tuddee nangam ja, maay parrain ba. Foofu lay toll. Waaye juróom-ñett yu mujj yi nag, nga xam ne boo ko dollee ci 32 mu mat 40 sëkk, foofa nag la lu bari war a feeñe. Bu fekkee diir bi ma wax yépp mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah ak siraatal mustaqim, fekk na mu samp kër boo foofu ku fa toll te dañ def ko nañ ko santaane, ku ne ko benn mu ne la benn, nga ne ko ñaar mu ne la ñaar. Su dee lu muy wut bu ko amutoon jëratut muy wuti, na toog ci alal. Su dee ak njaboot it da koy gën di tële, waaye dutu ko gën a man. Su matee 90 yu mat sëkk nag moom, mi ngi mel ne ku tàmbale kuy wërub néeg, tàmbale ci koñ bii ba ca ba del si wàcce koñ ba mu tàmbalee woon. Adduna wan na ko boppam lim am lépp ak i melokaanam. Jaar na ci làccantu, jaar na ci doon xale bu góor 16 at wala xale bu jigéen bu am 16 at, jaar na ci 24 at, jaar na ci 32 at. Léegi ci mag ñi la bokk. Da ngay dégg ku naan ñun jeunes yi, nga ne ko ñaata nga am, mu ne 42, quarantaine, 42, 40, 41, 42. Fekk kenn magatu ko, daa yëgut li ko yanu, lim yanu la yëgut. Waaye ku xas am soxna am doom moom kenn magatu la. Yaag aadama, suñu maam aadama yéen fi bokk, xanaa ay sët ngay xaar, waaye doom rek la fi aadama andi woon, doom yooyu ami doom, kon kenn magatu la. Su fekkee nag waajoon na ba am lu wóor, lu lew, lu mën a jaamoo Yàlla am, sàmme ko ngorom, dëgmal àllaaxira dong ko dese, waaye li mu waroon am am na ko. Waaye nag ku ca toll ba agsi ci 40, jaar na ci laayib ba defe ko noo xam ne yu loxo dem na gémmiñ, teel nañ ko yóbbu mu jàngi ndax dafa lëj la woon. Ba mu tollee ci lahu moom la jékki-jékki rek na meng, kenn gisatu ko ba ba muy am 40 at. Su boobaa kanamam gannaaw la koy féete léegi, amatu tànk kanam, waaye tànk gannaaw la yor, lay yor léegi. Am na ku ñëwoon ci sëñ bu mag bi booba daal, at ya bëreewut nii mu toll léegi ci sayir. Dégg ku naan lu way man ca àttam, ka jëkk a génn xool ko ne ko dangaa xaw a yeex a ñëw tuuti, dangaa xaw a naaja tuuti, ndax ña teeloon a xëy jox nañ leen ko. Sëñ bi ne tëll, daawut neenal dara, àdduna lépp am njàng la. Mu génn xool ko ne kii kat naaja wut a xëy, ndax koo xam ne bi ñu julli suba daanaka rek bu jant bi yéegee ba des tuuti ci nga ñëw, du xëy gii nga bëgg nga ko bëgg a wax laa yaakaar, xëy cib jant. Waaye xëy gi ma bëgg a wax ne wax nga dëgg yeex na koo def, mooy ba mu waree kër kër yi daa kër kër yi wutoon ba kër xëy jatt ko, ite àdduna dëgmal ko. La ca kanam moom day gën di metti, waaye wërta mën a gën a baax. Kon teel a xëy mooy lan? Saa bu nit ki ne cëpp rek Buñ ko tegee ci yoon mu bañ koo wàcc, buñ ko ci tegut bu demee ba xam ne ma nga ci yoon wa, mu fas yéene kenn du ko raw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna fi lañ nekk, fi la ñuy fàggoo la ñuy jariñoo ji ëllëg fële. Yàlla dañu ci régler. Kenn mënut ne àdduna du dara. Ba tax mu fas rek kanamam dugg ci néeg tëj ko toog fa di xaar dee, déedéet. Su ko ñëpp defee, su ko ñëpp defoon, ña ñu jiitu woon duñu fekk dara. Waaye day nekk ci li Yàlla santaane, bu ca jógee dem nekk ci lu baax. Moo tax mu ne kuy sàkku àdduna jaare ko ci anam gu lew ak maw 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 ni mbëtt def ak ñi mel ni moom, bu noor bi jotee amatuñ luñ lekk, day dugg ci am pax toog fa di xaar Yàlla nawet dikkate ñu am luñ lekkaat. Waaye jar dara jëlul leen di lekk luy wërta lekk. Nee na kuy wut li la ci àdduna ngay def, da nga koy wut ci anam gu lew ba noppi di maw ci yi nga xam ne lewut. Nee na ku ko def te am jàmm ak ay dëkkandoom, ëmbal leen kersa, maw ci seeni ayib, bis bu dajeek sunu boroom kanam gu leer lay am ba mel ne guddik 14 ci aw weer, weeru mat sëkk. Waaye nag ku wut àdduna ngir takaasur ak tafaaxur kese, ëpplante ak saa bu jaayante yu amut jotee nga bëgg nañ koo jaay, ba xëy am 40, jàppe boppam ndaw, te kat day dox jëm ci tële. Léegi tey mu tàmbale jàmbat ay tànk, ndax ñu bari ñi jaay yu amut yooyu duñ lekk lu baax, waxuma duñ lekk lu neex de, lekk bu baax, duñ naan lu baax, duñ toog fu baax. Ndax toog fa ca gën mooy toog ci ngelawul Yàlla li mu di la ëpp. Lekk la ca gën mooy li Yàlla di ñoral, naan la ca gën mooy li Yàlla di ne dem leen naan ko. Lawla isharatu la fahima alximaaru kalaama. Tànk yu metti, gët yu metti, nopp yi tàmbalee naqari, bëñ yi tàmbalee dindi par benn, ba yàgg mu dem buur lépp, poosé waat ko yu bees peq. Bu ñoree mu ne kang, te fekk dañ koo nax rek, yooyu ay gëj. Nee na ku ci nekk nag, bis bu dajeek suñu Boroom, dana màtt loxoom sànni, mere ku ko defut dara. Man talaba dunya xalaalan wa isti'faafan an almasalati wa taafufan min jaarih, laqiya Allaha wa wajhuhu kalqamari laylata albadr. Wa man talaba dunya takaasuran wa tafaaxuran laqiya Allaha wa huwa alayhi gadbaan. Du mere kenn ku dul boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee nag Yàlla dana laaj malaayika yi ne: "Ana sama gaaya?" Gaaya jubluwu ci ay yonent, jubluwu ci ay anbiya, jubluwu ci al awliya, jubluwu ci ay saalixuun. Malaayika yi ne ko: "Ñan ngay waxal ginnaaw du ñooñu?" Ndax ñoom ñëpp leen xam, ñëpp leen di xàmmee ëllëg. Mu ne mooy ñi nga xam ne hum alfuqaraau alsaabiruun alsaadiquuna alraaduuna bi qadari. Mooy ñi nga xam ne ba ñuy dund ca àdduna ju gàtt joojee, ju jege joojee, suuf jege lool àllaxira te yëguñu ko. La leen daloon muy di bari yu ñuy soxla tuñ ko mën a am. Bu doomi ñeneen ñi tolloo ci la ayib, seen doom du ko tal, ndax ñee dañ leen di xoole ay gët. Suñ tolloo ci lahu, waxaale wuñ ko. Ziina moom dañuy xool rek nit ñi di ko def, waaye duñ xam luñ ca jublu, ndax ñemuñ ko ba xam lu mu saf. Tafaaxur, takaasur noonu. Waaye nag muñoon nañ ko muñ ko rafet, demuñ bay wut a wut rek na nañ ko muñ, déedéet. Ba mu leen dalee lañ xam ne Yàllaa leen ko sédd, dañu féete woo. Kenn nag mënu leen caa jëlee. Soo waxee ñu ne Yàllaa ko dogal. Nee na nañ ma wool ñooy samay gaay, ma tabbal leen aljana, ñuy lekk di naan la leen gaayee rawe woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono yooyu ñu lekk ka naan ak a sigré, al aghniyaau Ñoom ña nga dëgg mu kenn ku nekk di xool ba xam bu ñu la nattalee da nga feesal waaw wala déet. Kon boog addunaa ngu noonu, lu gàtt la, lu néew la, jërul dara. Ma ba ma waxaat ci tuuti, nit dana am 40 at nga xam ne su sañee yaakaaraat mën naa yaakaar ak 40, waaye su ko amaatee it day sonn lool, ñoom dëkkal sonn. Su fekkee ca lam waroon a nekk ca la nekk, xel mépp ci àllaaxira lay nekk, ña ko war yor dañ koy yor. Waaye am ñaari yoon juróom, am ñaari yoon 40 at, amoo ku la yor, du góor du jigéen du mag du ndaw, saa boo xoolee ñeneen ngay gis. Ku ca àggugut na xoolaat boppam fi mu toll ba xam bala mu caa àgg. Am na yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci ulul azmi la bokk. Daa am ku ñëw ne ko daa bëgg mu ñaanal ko wërsëg. Seydina Muusa ne ko wërsëg bu bari wala bu ndaw tuuti, lu bari wala lu tuuti? Mu ne ko lu bari kay laay wax. Mu ñaan Yàlla, Yàlla mayal diw wërsëg bu bari. Ñu xëy fekk waa ji faatu, ay ndox ment caax caxat caxate. Seydina Muusa ne Yàlla kii dafa laa ñaanal nga may ko lu baree bari, fekki wut suba. Mu ne ko adduna lu baree bari xaju fi, adduna tuutee fi nekk. Moo tax Seydina Ali bi adduna soppali ko aw melokaan ci waxin la, ku ne léeg-léeg nga gis ko, saa su ne nga mën a gis loo xam ne da nga jàpp ne adduna moo la gane si woon tey. Soxna soo xam ne si ku ko xool xoolaat ko, dañ koy tere nag xool benn yoon boo xam ne dalay rëcc dong lañ maye, waaye am na ñoom dañuy xool xool ko, sàppale ko, xoolaat ko, ne ko jàkk. Daa ñëw nuyu si ko, Seydina Ali du muyu ko, ne ko xanaa du yow adduna? Mu ne ko noo ma xàmmee? Mu ne ko bu yàgg lañ ma la waxoon, bu yàgg yàgg. Mu ne ko wëlbati ko wax ak man bopp. Mu ne ko fase naa la, fase naa la. Mu génn naa kon kat gannaaw fase nga ma, da nga may abal sama kër fii nga ne moom maa ko moom, gannaaw fase nga moom du ma fi bokk yow nekk, da ngay jóg abal ma fii. Adduna ma ko waxee da ngay kon da ngay fi jóg, da ngay jóge àdduna. Kon mu jóg bëgg a jóge ci jotaay balaa wax a tàmbali, wan ko gannaaw, mu téye ci mbubb mi, Seydina Ali biif ko, daal di sadd bayit bi, yaari bayit yi: atabtu ala dunya fa qultu ila mata ukaabidu daaran hammuha laysa yanjali, fa qaalat naam yabna alkiraami li untha gadabtu alaykum mundu talaqani Ali. Maanaam daal sëñ bu mag bi leeral na ko ci benn téere Munawwirus Sudur. Adduna ba ma agsee dama seen nit ñi fëx wutali ko, ma ne teemaa topp ci ñoom tuuti xool ba xam la leen tax a fëx lu mu doon. Nit ñi wàññiku, ma séen ko moom muy adduna, ma wan ko gannaaw te dutuma geesu mukk. Ku ma séen nag fi ñu may tudd, fi ñu may tudd, da nga fay dégg adduna muy kër kër yi, nga defee noo ànd waaye jotewuñ dara. Bu yàgg la ko fase woon, wan na ko gannaaw nii ko Sidna Ali defe te dutu ko gestu mukk. Nee na léeg-léeg nag nga gis fi ñu koy tudd foo xam ne fii coow adduna dafay nekk ak coowam lu bari, waaye nee na jotewut ak moom dara. Nit mën na fa ñëw fekk fa adduna ak coowam, mu defee ne noo ànd te bokkuñu dara, bokkuñu fi ñu jóge, bokkuñu fi ñu sakkantu ak fi ñuy jëm. Kon boog bànneexu adduna moo xam alal la, moo xam ab taar la, moo xam ak njaboot la, dara jëru ci dara, ndax tuuti la ci buñ ko dendalee ak dundu ëllëg ga. Neex naa misaal laay foofu laay jeexale.
Kenn ku ne xam na ne nit ki bu ñëw àdduna am na fi muy jaare. Foofu bu yàggee ba yàgg 9 weer la fay am. Waaye dana ko miin miin koo xam ne buñ ko nee fii am na fu ko gën a yaatu, foo xam ne wata yaa ngi fay daw, avion yee naaw ca kaw jaww ja, day mel ne da ngay léeg lakk ak a léeg. Waaye bis bu juddoo dana xam ne lañ ko doon wax dëgg la. Dana gis oto yi daw te xam ko leen moom ndax bari. Dana seen avion yi ñuy naaw te xamul ñaata compagnie la ñooy naaw ci asamaan si. Moo tax bu ñu ko nee am na fu gën a yàgg àdduna, gën koo yaatu, gën koo neex, war naa neexaw xam ndax lu ci ba teg na ci gënam. Seydina Omar ba muy jàng aayab suñu borom bi muy wax ne jëkkante leen wuti njëgalu suñu borom bi nga xam ne bu ëllëgee mën ngeen caa amee aljanna gën a yaatu asamaan ak suuf. Daa am ku ko doon laaj laaj boo xam ne laaj bi yëjji dong la, ne ko waaw sëñ bi, lu gën a yaatu asamaan ak suuf moom fu muy nekk? Mu ne ko waaw, bu bëccëgee fu guddi di nekk, wala bu guddee fu bëccëg di nekk? Kon boog loolu lu yomb fi suñu borom. Kon boog dundug ëllëg moo gën a yàgg fuuf, te kat la koy jagal li ci ëpp yërmande suñu borom jiitoo tegu ca kaw nit ki fii la koy fàggoo. Jamono ji ñu toll ci kanam tuuti des na tàmbalee peese liñ bayoon, ku peese teg gi teg ca ñu teg ca, waaye ku ruujutoon bayutoon nag dem fa ñuy peese di xoole. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.